Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal way daw li mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Faramareen Couture, téer bi nga xamante ne moom moo koy dagate di ko corate. Nee naa leen lu mu ñëwul ci réew mi baaxul, waaye coach Assane Ron lañ toogal, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu gën, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Nuyu naa la bu baax a baax, nuyu sama adversaire. Am nga combat nag, na nga ko pare. Wallahi saa jaggee mi ande maaya. Maa ngi nuyu Faramareen Couture bu baax. Waale sama xarit, sama doom ndey. Yàgg na quoi, du tey, du ñaari at, du ñetti at. Bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Nan ko Yàlla loxo bi sedd guy. Lépp dana baax incha allah. Nuyu commandant Dieng bu baax a baax, sama xarit. Di nuyu commandant Ndiaye, sama copain nag. De affectation yi dafa génn, dégg naa mu ngi jëm Tamba fële Mbàkke Bawal. Ah commandant nag, wax dëgg Yàlla doylu ma si yow daal, mais sant Yàlla bu baax. Du nuyu ma jama Diop, mu daam Diop Mansour. Maa ngi wax Sénégal, képp ku bëgg béton, fer, ciment, lu mel ni béton, fer, ciment, suuf, lépp rek, wuyul ma jama Diop, talibé sëñ Mansour. Maa ngi koy bëgg bu baax. Di nuyu jëwriñ Massar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu grand Demba Diouf bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama xarit Ousmane Noreyni, di nuyu suñu ab sëñ Baaram, sëñ Abdou Karim, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu maam Cheikh Fall mu seen di Dalli Fall, di nuyu sëñ Galas Amina. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Nuyoo bi am na solo, coach. Waaw, am na solo, mais lamb ji après Korité bi, incha allah lamb ji dee tijji. Joxe nañ li nga xamante ne mooy validé nañ quoi, ñu ne incha allah gars dañuy bëre. Mais daa am ay ndogal yi nga xamante ne dañ koo teg. Ñu ne làmb ji 18h30 lay commencé. Combat bu mag ba 19h mu jeex. Nan nga gisee loolu?
Loolu jaadu na. Lépp waxtaan la rek, parce que tamit xam nga léegi sax la làmb commencé dem 21 heures jàpp 22 heures yu moins. Parce que ñun bi ñu nekk xale, Balla Gaye bu Musaana waree fii dem bëri ji stade Iba Mar Diop, bu ñu jul timis da koy fekk këram. Ñun bi ñuy nekk booy langsaane waree fii, ñu dem dañuy seetaan, dañ daan dem di seetaan ni 19 heures da koy fekk këram. Lépp rek mu ngi tam mu lépp waxtaan la quoi. Lépp rek boo gisee waxtaan la quoi, parce que tamit adduna moom ay nit bu ñu dee nekk ci benn mbir dañuy jooyanti muy gën a baax. Ah man tamit d'accord naa lamb di jeex 19 heures pour mu nekk sécurité mbëri, nekk sécurité askan wi. Waaye li ma la mën a xamal de mooy lamb weñ bi ko biiw du problème mu heure. Lamb ñi ko sonal jàppaleel bu ngay daw ak.
Këf yóbbu sa poos.
Ok.
Chaque jour ma wax ko. Ñii fekk jóguñu Sénégal, kenn mënu fi organiser lu baax.
Ok.
Jàpp leen mu ngeen daw. Këf leen yóbbu na sa yóbbu këram mu ñoo sonal làmb.
Ok.
Jeex na.
Mais est-ce que bu làmb ji teelee jeex, yenn promoteurs yi ndaw yi comme ñu leen di woowee, est-ce que dina leen arranger?
Waaye day arrangé ñëpp. Promoteurs yi dañuy tëgg seen làmb. Am na ñoo xam dañ lay tëggal làmb, fay la bologu billet. Am ñoo xam dañ lay tëggal làmb, jox la avance, jox la bologu billet. Kon bu tey promoteurs yi mbëri am supporter la ñuy wër wala du tee heure bi mu waree jeex mu jeex. Ku ci tëgg làmb nga tëgg mbër mu am supporter.
Ok.
Boo mënti tëgg mbër mu am supporter, même heure même heure rek.
Ok.
Man d'accord naa làmb jeex 19 heures.
Mais am na ñoo xamante ne am na yenn supporters yoo xamante wala yenn amateurs yoo xamante ne ñoom balaa ñuy ñëw ci làmb ay 17 heures, ay 18 heures la ñuy ñëw ci stade bi. Ñooñu balaa ñuy ñëw duñ fekk ñu siffler làmb.
Déedéet, ñooñu làmb taxul leen a jóg. Làmb bu la taxee jóg, bu ñu nee 19 heures la grand combat bi jeex, 7 heures dana fay fekk. Nañ bàyyi caaxaan.
Ok.
Gis nga combat comme mooy combat kii bii bi passé. Bàyyi Pël kii Ama Baldé ak Franc.
Franc.
Ama Baldé Franc, ku xool stade bi ni mel. Sa yoon la policier arrêté ñu ñi dugg.
Ok.
Stade bi dafa fees fees fees, da ngay xam ne lii jaadootul.
Ok.
Léegi yow mi jëndoon sa billet tam tëdd sa kër ba 19 heures, looy taxawal? Man du maa ngi nii 2 heures moins ci buntu stade bi la ma fekk.
Ok.
2 heures moins ci buntu stade bi la ma fekk ma taxaw.
Ok.
Parce que li may seen damaa ñor.
Ok.
Xam nga lan la, nañ bàyyi affaire jaay taar yooyu. Làmb moo tax a jóg, da ngay teel dem ci bis ba. Bu jeexee jeex na, mooy loolu.
Ok.
Kese.
Mbër yi nga xamante ni teel a ñëw stade te ñuy souffler seen combat 18h30, ñooñu am na ñoo xamante ne ay 18 heures la ñuy ñëw stade wala 17 heures, mooy yenn mbër yu mag yi.
Xam nga mbër bu ñu nee la 4 heures ngay ñëw. Ñëw a 4 heures. Benn affaire rek mooy foofu.
Ok.
Tey CNG bi kooku moo koy dox rôle am la.
Ok.
Comme exemple bu ñu nee la grand combat bi 18 heures lay commencé. Même boo ñëwoon 5 heures 55, 18 heures nga war a bëre.
Ok.
Waruñu laa may dara parce que yow yaa tardal sa bopp, kenn tardé lu la.
Ok.
Waaw. Li gën a wër mooy mbër tey bu ñu nee la 5 heures ngay dugg, 5 heures na la fekk ci stade bi. Nga def li ngay def mu jeex, ku ne dem. Waaye ñu la 5 heures ngay dugg si, nga dem toog ba 6 heures. Ñu dagg sa xaalis lekk ko, ngay kaas fekk yaa tooñ.
Ok.
Waaw.
Mais am na ay période dañ doon gis mbër yi di doon ñëw ay 11 heures, ay midi stade, mais CNG loolu da koo tere woon. Waaw.
Waaw, xam nga loolu sax jamono d'accorduma ko. Même ni ñu ñëwee li làmb di amee nii, ñu ne bu ñu ne suba la combat, mbër yi ñëw biir stade di fa xeex di suul, man loolu tamit d'accorduma ko.
Ok.
Gis nga, il faut ñu nekk ay nit. Ñun Sénégal suñu làmb ji ñoo ko moo defaral suñu bopp. Mooy mbër yu mag yi ñooy njëkk a nekk ay nit. CNG bi ñu nekk tamit ay nit dëgg.
Ok.
Te tey làmb waroon naa toll foo xam bu ñu nee suba la combat, kenn warul dugg ci stade bi.
Ok.
Ku dul promoteur bi moom làmbam, nit waroo faa dugg.
Waaw. Ok.
Bu ñu xëyee jour combat, mbër waru faa dugg.
Ok.
Heure bi ñu ne la 4 heures pile ngay dugg, nga ñëw 4 heures pile mu jeex mu jeex.
Ok.
Gis nga bu ñu bàyyiwul mbër yi di ñu ne suba la combat, mbër di dugg foofu ci guddi gi. Ñaari mbër di fa dugg seen staff. Di nga mos a dégg jam nañ fa nit wala doon nañ fa nit mu dee.
Waaw. Ok.
Man Assane Ro maa la wax lii.
Ok. Mais gars yi ñoom dañoo jàpp ni loolu noonu moom mooy jeexal làmb, seen mbër jekkul wala tamit bëgg jàpp mbër meeg yooyu.
Xoolal ñoom ak seen mystique ñoo xam. Waaye dama lay wax li nga xam ne xel moom la nangu.
Waaw.
Man maa bëgg ñu tey man bu fekkoon man yow bokk naa ci CNG. Loi boobu danaa ko voté ci biir CNG.
Ok.
Amatul mbër muy dugg stade bu ñu nee suba la combat.
Franc Ama Baldé moom tàngoon na.
Déggu li ma la wax. Bu loolu bu dakkul laa la wax. Di nga mos a dégg nit jam na fa nit wala nit dóor na fa nit mu dee. Man maa Assane Ro maa la ko wax.
Ok.
Parce que ñaari ponkal bu ñu xasee mer rek bul xam fu may yem.
Ok.
Te fitna moom bul xam fu may yem.
Macha Allah.
Waa kay.
Am na solo. Ñu ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo voyagé woon dem defi woon li nga xamante ni mooy compétition, muy ñoom Caatu Yaraax, ñoom Weuz Jàmbaar, ñoom Liss Ndiago, ñoom Mama Lamine et cetera. Ñu gis ñooñ demoon nañ, mais am na ñoo xamante ne ñëwuñu. Muy ñaari personnes yoo xamante ne ay ami lañ, ñoo bokk fi ñu nekk, muy Weuz ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax. Polémique nag bëri na, daaw nañu wala dawuñu. Nan nga déggee loolu ak tamit sa gis-gis lan la ci?
Non, daraa ngi ci. Metti na, mettiwul, dagan na, daganul, du yoon yoon la. Parce que ñoom ñooy bëre, ñoom la bëre arrangé, ñoo xam lu ñu daj bu ñu amee combat, ñoo daw dem France, ñoo xam dañ fay toog ñoom la, ñoo xam dañuy bëri si waat ñoom la. Looloo gën a wóor. Ñooy bëri de, man bëriwuma. Ñoom lañ yóbbu France, ñoom lañ yóbbu bëre ji, ñoom ñoo xam lu tax ñu toog fa.
Waaw. Waaw.
Xëy na tamit seen làmb daa doxut.
Mais Caatu Yaraax lu mu jot a def ci li nga xamante ne mooy.
Non, Caatu Yaraax à part gala bi mu mujjee bëri nii. Kan la fi bëreel?
Bëri na fekk ay ñoom Bulldozer.
Ah.
Bëri na fekk ñoom Bulldozer.
Ak kan?
Bëri na champion yu bëri.
Mame Balla. Ñaari combat la fi bëri. Kee nu mu tudd?
Weuz.
Weuz. Mbër la waaye combat ba du tegloo. Xëy tamit dañ ne dañoo xëy tamit seen xel danañ nañ daw dem Europe moo dal seen xel.
Mais est-ce que war nañ daw? Sa gis-gis yow.
Xam nga nag dama lay wax ñaar. Nit ku nekk li ko arrangé. Li arrangé Weuz jàmbar. Arrangé Caatu Yaraax. Xëy na man arrangé wu ma. Man li ma arrangé xëy na moom arrangé wu leen. Ñoo moom seen cëggal guy.
Mais lii est-ce que bu yàggee promoteur bi tamit dina amati confiance yóbbu ay mbër?
Promoteur yi ñoo koy def. Boo yóbbu da ngay yóbbu mbër moo xam ne xelam dal na. Koo xam boo ko yóbboo daw. Man tey bu ma nekkoon benn mbër exemple. Bëre 10 ans de carrière mun maa fay ak 15 millions. Boobu yëpp may daw. Boobu yëpp may daw. Ah, dañuy waxtaan rek Yàlla tax.
Mais ñu si bëri dañuy jàppoon ni Mama Lamine moom mooy daw ak problème yu mu am affaire yooyu comme ni mu koy expliquer.
Non, nit ñi bokkuñu. Ngor yi bokkuñu. Tolluwaay yi bokkuñu. Dimension yi bokkuñu. Gis-gis yi bokkuñu.
Ok.
Adduna dara bokkul.
Ok.
Ba ci jabar sax bokkul. Ñii diranke luñ bëgg borom taat wu rëy. Ñi bëgg taay fiil. Kemb ak buuse bokkul.
Ok.
Waaw, ku nekk li nga sentir rek.
Ok.
Bisa xam nga Sénégal moom benn affaire rek bu ñu bëggee mu neex. Ku ne nekkal ci li nga nekk rek ànd ceeg yar.
Ok.
Waaw, loolu mooy Sénégal quoi.
Ok.
Ku ne gëmal la nga gëm rek. Nga nekk ceeg yar.
Ok.
Waaw.
Mais gars yi nee nañ ku si mel ni ki nga xamante ne moom mooy Weuz Jàmbaar. Mook promoteur bi ay waay lañ, xam nga dañuy déggante lu bare bare, dañuy demalante, ñëpp waroon nañ daw ba mu des moom. Même promoteur bi àdduna ci loolu ne Weuz xaritam la.
Xanaa xamoon ni yow. Xanaa xamoon ni Sénégal. La ay waay sax mu ay waay lan mooy waay? Waay yombut de. Déedéet, waay yombut, copain yombut. Waayu intérêt am na, waayu teg dil am na.
Ok.
Ak waayu ngisal.
Ok.
C'est important. Li ma la mën a xamal daal mooy Weuz. Li ma koy tontu mooy olof day wax ni monaate xam la ca baaj ba. Moom mi naan ba ca ban ba. Moom cëggal guyam. Caatu Yaraax moom cëggal guyam. Man maam moom sama cëggal guy. Man de bu ma gisoon yoon danaa génn Sénégal. Man damaa gisul yoon rek. Waaye man bu ma gisoon damay sàq de. Te bu démb doon tey du ma nekk sénégalais. Man Assane Roma la wax lii man.
Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo yóbbu avance. Kee ñaari avance, kee benn.
Bu fekkee ñibbisiwuñu, bu ñu liggéey rek nañ fay. Bu fekkee ñibbisiwuñu laa wax de. Bu fekkee dañuy toog liggéey, bu ñu liggéey nañ fay. A France fay fa 1 million yomb na. Sénégal fii li la fay 1 million yombut. Parce que fii daa metti. Moo tax man la man su ma gisoon damay daw.
Mais ñoom woote ne ñeneen dawuñu. Daa am lu ñuy xaar ak waaw.
Ah léegi waa léegi li ci kanam raw li bët. Gu ma neex na baat jant sonn. Nañ leen déglu fii ak weer wala fii ak ñaari weer. Dañ xam ne day ñëw wala duñ ñëw. Comme woote xam nga woote téléphone tamit di dalal xel nit ñi te fekk teg nga say pièces moom dafa yomb.
Ok.
Waaye nañ xaar rek fii ak 2 mois xëy na dina ñibbisi wala duñ ñibbisi. Noonu demee.
Ok. Yow daal noonu nga ko gisee.
Ah, nu ma ko gisee leneen. Caatu Yaraax ñoo moom seen cëggal guy. Wóor jàmbaar moom cëggal guyam. Li ma ci xaw a kett li ma ci xaw a metti mooy Moussa Ndoye daay dina wéet.
Dina wedde.
Parce que Moussa Ndoye combat bi passé moom mbay guy gi Weuz da koo bëtt ba muy noyyi.
Waaw. Dinaa wër sa moo ko jëloo Caat Daouda Fall.
Xaw na ko rey. Dem gis naa ko mu bënn ko bënn yu métti. Léegi kay li may métti mooy ndax Moussa Ndoye dina am ñu ko jàppale contact wala yooyu noonu. Loolu da mooy sama problème. Parce que ñaar yi ñu toppoon ci ginnaawam te mën koo may contact daw nañ.
Ok.
Xam nga nag dinañ ñëwam déet nag.
Ok.
Waaw.
Mais semaine bi làmb ji bëri na coow. Yooyu.
Kan ak kan?
Comme coow yi fi am rek mbër yi daw ñii nangam ak nangam.
Non, benn cas moo ma gën a métti, moo ma gën a métti ci 3 weer yi, mu chaque jour ma bëgg ko wax mu fàtte ko.
Waaw.
Mu kaaw ama neex.
Ama neex.
Waaw.
Waaw.
Yàlla dëgg la bëgg.
Dëgg la.
Ama neex dañ koo tooñ. Bu fekkee Sénégal wala ñoom xamuñ technologie, nañ dem sànni ji VAR.
Ok.
Tey dañoo dem jëli VAR indi ko ci stade pour solution. Pour li nga xam ne arbitre gisu ko, VAR dimbali ko ko. Noonu la demee.
Waaw.
Tey ama neex bëri naa ko booy bi. Arbitre joxe na jël la. Arbitre nee na ñu ne jël am naam jël amul, dem leen ci VAR.
Waaw.
VAR génne li ngeen gi li bët gisul.
Joxe ko ne mu ama neex moo daan. Kon foofu ay recours amu fa. Bu fa recours amee kon VAR amatul njariñ ci stade bi.
Waaw, VAR amatul njëriñ.
Ama neex dañ koo jaay doole tooñ ko.
Ok.
Man nag bu yeboon ma sénégalais yi saaga. Ku ma saaga bal naa la. Waaye ama neex dañ ko tooñ ba ci kanamu Yàlla.
Est-ce que newul nu mu communiquer moo tax?
Non, avant communication bi man du ma wax ci communication ama neex. Waaye victoire bi dañ koo tooñ. La ma wax ba CNG aj ko loolu problème moom mook CNG la.
Ok.
Waaye li tax may wax mooy dañ koo tooñ ci biir làmb ji.
Ok.
Parce que xam nga dañuy waxtaan dëgg. Tey buñ nee VAR mooy li bët gisul VAR mottali la ko.
Waaw.
Waaye léegi bu VAR génnee benn affaire tey exemple. VAR ne ah ama neex moo daan. Ñu xëy xëy jaay VAR doole kon VAR lu muy njëriñ lan mooy njëriñam ci stade bi?
Amatul fa njëriñ de.
Ah? Wala ñun dañoo jënd benn VAR pour VARu complot ba? Wala VAR bi daa varié. Wala kii xool VAR bi bëtam gi bëtam baaxut. Wala bëtu caméra VAR bi moo baaxul ñett yi wet benn ngi ci. VAR bi moo baaxul. Wala kii xool VAR bi bëtam daa varié. Nañ waxante dëgg ni gis nga man waxuma ama neex daa wax wax bu ñaaw CNG wala amul loolu problème la moom ak CNG parce que nit bu meree lu lay wax.
Ok.
Waaye man li ma metti te ma bëggoon ko wax depuis boobu ba léegi mooy ama neex dañ koo jaay doole.
Ok.
Parce que VAR bu xasee joxe jël nit amu fa yoon.
Ok.
Waaye léegi lan mooy VAR bi joxe li muy joxe ba pare?
Ok.
VAR bi joxe li muy joxe ba pare nga xëy xëy jëndi li waxi VAR bi jël sa wax teg ko fa. Kon kay VAR bi ban njëriñ la am?
Ci biir làmb ñu jox la victoire nga ñibbeeg moom après une semaine wala 3 jours affaire yooyu ñu ñëwaat ne la amoo ndam.
Man déggoo li ma la sax man waxuma la sax ay nga daan ñibbi ñu jël victoire bi delloo ko. Xam nga lan moo ma métti man? CNG dañoo wuti VAR.
Ok.
Parce que tubaab bi bi ñu demee sonn ci bi coup franc yi nga xam teguñu ko ci yoon wala hors-jeu yi teguñu ko ci yoon.
Orzo yi.
Ko ku mel ni genre Cristiano Ronaldo li mu naq ci arbitre yi ci ay faux penalty naq ko ci arbitre yi ay mbëkk yoo xam ay hors-jeu la ak yooyu yëpp tubaab yi dem wuti seen VAR ñu indi teg ko.
Waaw. Waaw. Ok.
Ñu ne ah VAR kat léegi bii day lew.
Ok.
Ah coup franc day lew. Carton jaune day rew. Ah làmb ji bëri coow. Ñu dem indi seen VAR ñëw teg.
Ok.
Léegi teg sa VAR ba pare. Su VAR bi ne lii moo am nga ne VAR bi li mu wax amul. Kon lan mooy dëgg?
Doy na waar.
Ah? Waxi seret la.
Doy na waar, am na waaw.
Waxi seret la.
Am na solo. Modou Lo Tapha Tine coow li bëri na coach. Léeg-léeg sax boo génnee ne Modou Lo ragal la sax kii coow da lay topp. Nañ ma baal nag waa Parcelles yi.
Waaw.
Yooyu noonu noo ko gisee dan lay attaqué.
Modou Lo Modou Lo ragal la.
Ragal la. Gars yi loolu la ñuy bañ a dégg.
Ñi koy wax dañoo xamul ragal. Nañ dem wuti ragal. Modou Lo du ragal de. Déedéet, Modou Lo ku muy ragal.
Du samay wax de, gars yi ko wax de.
Modou Lo de barke Mam Serap Fall boo ko bàyyi woon boog Tapha Tine ci biir àll bi Tapha Tine day ñibbi, Tapha Tine du ñibbi de, Modou Lo day ñibbi.
Loolu foo ko teg?
Damaa xam Modou Lo bi mu nekk ab cuux. Su ma waxatee ñu ne waxati naa. Dama koo seetaan ba pat. Xam lu mu capable. Xam ci jaar-jaaram tuuti ci côté saayir.
Mais est-ce que umpule woo Tapha Tine?
Tapha Tine lu ma xam ci moom. Tapha Tine ëppul Modou Lo fit moom.
Tapha Tine ëppul Modou Lo fit.
Déedéet.
Le genre du Baol.
Kenn daa mos a dóor Modou Lo ba muy wiccax baaraam. Modou Lo daan nañ ko façon jël bu ne waaye kenn mosu koo dóor muy wiccax baaraam. Ñu naan Modou Lo daa ragal dañoo wax dañuy wax leen neex rek. Dañu waxante Yàlla dëgg, nañu waxante dëgg di Yàlla tax quoi. Dañu waxante dëgg.
Est-ce que gisuñu ba tey Modou Lo moo ngi wiiri wiiri di jaari ndaari?
Modou Lo bu ko neexee bëreeg Tapha Tine, bu ko neex du bëreeg Tapha Tine. Foo xam nga dama lay wax leen. Man tag mosoon naa toog fii benn vidéo man leen làmb jot na Modou Lo bëreeg Tapha Tine. Tapha Tine nag su ma doon moom du ma bëri lekk ci avance, damay toog xaar Modou Lo mu yaral ma année balance. Man wax naa ko fi ci mu ngi ci ay vidéo. Mu dem jëli avance, mu dem jëli avance léegi mu toog xaar mu dem jëli avance Balla Gaye. Ñu damm baaraam bi toj gémmiñ gi.
Mais Modou Lo moo ne day noppaleeku.
Waaye nga noppaliku xaar ko. Nga noppaliku xaar ko rek. Waaw.
Mais da nga gis ni bi Tapha Tine jëlee Eumeu Sène, Modou Lo daa dugal guérison.
Ab sàcc boo ko dàqee am dugg ci biir kër da ngay toog ci buntu ba toog di ko xaar. Boo demee julli tàkkusaan mu dem bàyyi la fa. Waaw. Man kii Tapha Tine, kii Lac de Guiers seen wax man dootuma ci yàq sama tuflit. Tapha Tine Lac de Guiers laa mënatul sori seeni mbir man. Waaw, man dafa am loolu sama raison, man sama raison la quoi. Seeni bagage moom merci. Merci merci.
Mais lu waral lool?
Li ma maanaam fi ma leen di séentu ak fi ma leen di xool ak fi ma bëgg ñu nekk ci haut niveau, ñoom nekkuñu foofu.
Ok, gisoo leen foofu.
Waaw, déedéet, man fi ma leen di xool bëgg ñoom fi ñu nekk ak man li may gis ci ñoom ak vision bi ma am ci ñoom. Tapha Tine daan naa ko faral ci combat pare ma am gàcce boobu du ma wax ci micro yi nii.
Mais sport la.
Déedéet, sport mooy lan?
Léeg-léeg da ngay nekk ci sa temps fort, nekk sa temps faible.
Oxo, gis nga sëñ bi, lamb ñetti façon yi dafa am quoi. Mbër dafa am ak bërekat. Ñii ay mbër lañ, duñ ay bërekat. Ñii mbërëntaan lañ ak bërekat.
Ok.
Moo bari ci VIP yi. Ñii dañoo xaay kese, ñii dañoo ñor xoom, ñii dañoo ñor ba nëpp. Il faut sénégalais xàmmee ko. Ci biir mbëri VIP yi da ci am mbër yoom dañoo ñor ba nëpp, am ñoo xam dañoo ñor, am ñoo xam dañoo xaay.
VIP ñan ñoo si ñor?
Loolu kay du ma ko leeral. Tegal sa baaram foofu rek. Sénégalais yi da ngay bàyyi ak sénégalais yi ñuy xalaat.
Ok.
Ok, nañu xalaat. Man maa ne mbër yii dañoo ñor xomm, ñii ñor, ñii xaay, ñii ñor ba nëpp.
Mais déggoon nañ communication Modou Lo mu ne Tapha Tine moo gën a neex daal.
Modou Lo li mu wax noonu gëm naa ko.
Punkal mi.
Xanaa si yaanoo match Real Madrid si milieu terrain bi, Pedri ak kooku nu mu tudd Bellingham, ku gën a ngand, ku dàq football, ku ëpp résistance, Pedri,
Bellingham. Bellingham. Pedri. Ah, Bellingham. Ah, Pedri wa.
ku ëpp rapidité, ku gën a baax mouvement de corps.
Pedri. Pedri, Pedri.
Waay bàyyi ma waay Pedri waay, di nga teew di nga dëggale Bellingham ak Pedri. Yow mal xiyaam ak àjjana di nga ko topp di ay àjjana ak daa àjjana ak laa ilaaha illallaah. Barke Rasulullaay, keroog match Real baak Barça ba, Bellingham ba mu tëddee dañ koy xoojal buy. Pedri naan yun ne yun ne yun ne yun, ma ne ko dana ko rey, jàpp leen jag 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 doo amaay de, dana ko rey.
Dina ko dina ko dina ko dina ko rey.
Xam nga lan laa bëgg gaa yi xam ko. Bëri du ngande,
Ok.
bëri du yaram bu ngande.
Ok. Xel la.
Bëri yaram la, bëri yaram moo koy def de.
Ok.
Bëri endurance moo koy def ak rapidité. Ponkal moo gis mu toll ni bâtiment bii, bëri bu day diib.
Mais tey seen combat bu taxawoon nii, Modou Lo di nga ko dugaloo ci garde Tapha Tine mu xeex ak moom.
Ñaari garde normal lañu, ñaari garde normal lañ. Damay dellu ginnaaw tuuti. Loo jàngee ci Modou Lo Bombardier? Te combat Modou Lo Bombardier, xam nga lu sonal Modou Lo? Ñaar yi moo daan Modou Lo.
Balak ban.
Naw sa doole bu mu ëpp ak fugg ak duma ragal ak deux quatrièmement poids bi Modou Lo yor moomu ko. Ñeent yi ma la wax moo sonal Modou Lo keroog contre Bombardier. Waaye ni muy ni xoolal, da ngay xool Bombardier teg na pied gauche, Bombardier teg na pied gauche, Modou Lo teg pied gauche. Nga xool ba arbitre soufflé, nga xool arbitre soufflé ni Modou Lo di dóor, ni Modou Lo ni muy duggee ci garde Bombardier ba toxoñ ko. Modou loo ko waxal lu ne ci làmb, Modou loo ko waxal ci làmb lu xam ne champion la. Modou leen la manqué ci làmb mooy njool.
Ok.
Waaw, man xaw fu Modou Lo dëkk, musuma may 100 francs. Balla Gaye musuma may 20. Waaye Sénégal gi laa la wax, làmb ji jamono bii ñi ñuy wax VIP, Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye ñoo ci dàq bëre. VIP laa wax de, waa groupe VIP ñoo ñett ñi ñoo ci dàq bëre.
Ok.
Waaw.
Tapha Tine dem fekk Modou Lo fu mu taxaw mu koy diriger, résistance Modou Lo mën na ko ci.
Xam nga Tapha Tine, Modou Lo mën na ko jumloo ci bëreem, Modou Lo mën na ko jumloo ci dooleem. Déggoo li ma la wax léegi. Tapha Tine gisoo fi Modou Lo fi mu jaar ak Bombardier, ñaata góos la ko dóor ci bët bi.
Waaw.
Nga xool Eumeu Sène mii barki Dembo Ndiaye ni mu corrigé Tapha Tine. Xam nga nit ki tamit bu ñu nee daa nit ki bu ñu nee daa ponkal te ñeme woo ko doo ko daal.
Ok.
Déedéet, doo ko daal. Te boobu combat bu taxoon nga gis combat bu neex.
Ok.
Waaw.
Mais Modou Lo fan la teg ni du bëre Tapha Tine jamono ji?
Non, loolu cëggal guyam la nag.
Yow sa gis-gis yow.
Waaw, moom mooy bagaasam bopp, bagaas boppam.
Yow sa gis-gis.
Man sama gis-gis, man njaaxaanaa laaj tëdd samay nekku ci.
En tant que amateur.
Du ma amateur man.
En tant que coach.
Du ma kët si de andituma kenn.
Fi mu nii 797 03 50 mooy sama mbër. Mooy bu baax bi. Mbër boobu laa man.
Mais Modou Lo bu bëreel ak Tapha Tine, ku muy bëreel, coach?
No, xam nga tamit roi des arènes dafa nekk benn accès boo xam ne yow boo ko doonee, yaay ta yaay xool sa plan de carrière. Ak lu promoteur mën a wax dara tamit, yow yaay xool li la arrangé, nga xool sa plan de carrière. Waaw. Waaw.
Am na solo. Le 4 avril, Ada Fass day ñëw.